Ñu jox kàddu gi sëñ Cheikh, nga ñëw ci laaj bi nga xam ne moom la ñu laajoon Ahmadou, muy diggante sëñ bi ak ay mbokkam, diggante sëñ bi ak ñi ñu seqal lislaam bi, rawatina nag këru diine yi, ndax gis nañu léegi nataal bu ñu wone moom ak sëriñ Abdoul Aziz Dabakh Malick. Diggante sëriñ bi, taxawaayu sëriñ bi ci réew mi ak digganteem ak taalibe yi. Ci gàttal, ndax waxtu wi li ci des bareetul.
Serigne Mbacké dafa doonoon benn point de convergence fu ñëpp daan daje. Mu am lante woon nag ak këri diine yëpp. Alaaji Abdou Dabakh en est une parfaite illustration. Doomu Adja Sufi waroon nañu ko jot. Séq na ak sëñ Mbacké teraanga yu nekk.
Adja Sophie, may fàttali rek ne lu tollu 3 fan ak nii ñu ngi koy woo, mais jotuñu ko.
Yaay Safi.
Yaay Sophie mu Alaaji Abdou Dabakh moom Serigne Maodo Touré. Kenn ku ne gis na tamit tur wi Serigne Mbacke, Serigne Cheikh am jàmmalaay, muy Serigne Cheikh Mbacke laay, ku Serigne Mbacke fonkoon ak Serigne Abdou Fatah daan séq ak ñoom ay teraanga. Waaye Pape Ablaye, bu ñu ñëwee ak sëñ Mbacke Mohamed mii, 149 cartes grises maye na ko, 149. Ba ma ko waxee sëñ loo daf ma ne am na yoo xam ne nit ñi yëguñu ko, ndax jëm dem naa port ci ndigalu sëriñ bi, jël oto dédouané ko, yóbbu ko, may ko te kenn gisu ko. Ànd na ak sëriñ bi Mauritanie, nit ñi di nganale, mu jox ma xaalis, ma dugg Mauritanie jënd ay oto, séddale ko ci biir dëkk bi, ñëwaat. Kon kooku li nga xam ne séq na ko ak l'islam, kenn mënu ko fàtte. Serigne Saliou Mbacké wa juróom bi Xelkom, kenn ku ne xam ne détermination Serigne Cheikh Serigne Mbacké ci travaux champêtres Xelkom yi. Serigne Saliou, kenn xam ne ku ne xam ne tànkam guddut, waaye ñëw na ñetti yoon tay seet Serigne Mbacké, ñaaree fa la mu fekk. Kenn ku ne xam ne ni Serigne Abdoulaye Mbacké, le troisième khalife de Cheikh Amadou Bamba Khadimou Moustapha, ñi mu doon am ñu ay gan, lii jataay bi fa la ma fekk. Ñi ñu doon am muy ay gan, muy président et ku fa ñëw, sëñ Mbàkke moo yoroon lépp lu jëm ci wàllu berne. Ba tey loolu dafa wéy ba mboolem wilaya ñoo jël ci lépp lu yor ci wàllu restauration ci Màggalu Tuubaa ñoo ko yor. Sëriñ Abdoulaye daf koo defoon mu nekkoon léppam. Président Abdou Diouf, président Cheikh Touré, Pape Ablaye, ku ñëw sëñ Mbàkke lay teeru. Cheikh Mamadou Moutala wax nañ ko léegi. Waaye bu ñu ñëwee ci bokki boppam yi, nit dañ ne charité bien ordonnée commence par soi-même. Sëriñ Mbàkke dafa jur taawam bu baax ba soxna Ami mi bokk ak sëriñ Ahmadou lépp ak soxna Aba, bëgg doom ne na ay sa ba tudde ko doom. Kenn musu ko gis, sëñ Mbàkke lañ ko mos a gisee. Am sa taaw bu jigéen bëgg ko ba jël soxna may ko cër ba tudde ko doom, kenn mësu koo gis. Doomi boppam yi dañoo amoon ak moom complicité boo xam ne da nga yaakaar ni sax ay moromam lañu. Loolu mooy nit ku bëgg boppam daf koy tàmbalee ci mbokki boppam.
Ak ni mu xiirtalee ay rakkam, ñoom sëñ Youssou ak moom ci boppam.
Sëñ Ahmadou Ndiaye wax na ko léegi à l'entame de son discours. Kenn ku nekk ñoo am la doo féete. Sëñ Abdourahmane mii tey di sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, lépp lu daayira sampe Europe ci loxo sëriñ Abdourahmane la jaar. Lépp luy protocole ci loxo sëriñ Aliou, président yi, homme d'état yi, ñëpp, personnalité publique yi, ñëpp ci loxo sëriñ Cheikh sëriñ Aliou Mbacké. Da ne ko fu ma nekk ak fu ma nekku mën nga faa doxal. Kooku mooy sëriñ Mbacké, un être multidimensionnel et multidirectionnel. Je m'explique. Jëmm la joo xam ne boo ñëwee ci keppaaram, da nga fa fekk waykat ba, da nga fa fekk taasukat ba, da nga fa fekk jàngkatu xasaayit ba, da nga fa fekk mbërum làmb ma, da nga fa fekk sëriñ bi yëggee ci alxuraanul karim. Mu bu féetu ñëpp. Kenn ku ne xam ne Taïf, boo masaan dem Taïf du désemplir ay gan yoo xam ne bis bu nekk xar la ñuy añee di ko reere. Bu ñu fa doon am 10 ans, loolu du fa jóg.
Ah Cheikh, li ma lay doog rek ci mbërum làmb mi nga wax, xam naa maam góor gi Njaay waroon nanoo déglu sëriñ bi da ko doon woo Taïf, téye ko Taïf di ko teral ba am na soxna su maam góor si bu muy gaañu, ma nga fekk maam góor gi Njaay Taïf. Soxna ay dagay député nee na léegi sëñ Mbàkke ku ko mekk ma sa fekk Taïf sa bët xong, boo fa génnee ay dagay député nee weex na demal.
Alaaji Ablaye, ndimbalu Serigne Mbacke dafa amul woon différence. Moom il ne faisait pas de différence entre ki doon taalibeem, ki ko doon jullit ba ak keneen ka. Nee na ñëwal di nit diis ma soxla ma faj ko. Danaan wax ne faj soxla nit diis la soxla nga faj ko du ak baax, waru gar la. Modou Lo nettali na ma ne ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Dieng, il a été mon professeur à l'université de Dakar, ma koy saluer au passage, mu nekkoon ambassadeur du Sénégal Angleterre. Nee na Modou Lo nee na ma ñëw na fa ànd ak benn soxna bu amoon soxla. Bi mu ñëwee wax ko sëriñ bi, moom elle avait soxla bu am 200 000 francs. Sëñ Modou nee na sëriñ bi dalal ko, bokk ak moom xéwlu, te keroog la ko mas a gis. Xoolal boobu sens humanisme ci kilifa, bokk ak moom te keroog la ko mas a gis, di dagg di ko tegal. Soxna si añ ba pare, mu recevoir ko dans ses salons, waxtaan ak moom, muy dem mu jox Cheikh Mbacké Dieng 700 000 francs. Mu jox ko soxna si, dafa wëlbati ko di jooy ne moom 200 000 laa ko diis, mu jox ma 700 000. Sëriñ Mbacké daana jógee ñëw na Europe, dinu fa fekk di fekk daayira yi lu ñu ko jox mu laaj kilifa yi fa nekk di leen ko séddale ba mu jeex. Te kat suba lu amaguñu lu ñu fayee hôtel bi nga xam ne ci la ñu fanaan.
Témoin laa ci.
Bi nga xamante ne loolu ñëw na, mbokk yi nga xam ne ñooy waa daayira bi xaw a jaaxle, Daal di xool mbokk yi ci des, ñu laaj, ñu xool lañ des, ñu sëñ bi daal di yónnee, mel ni ci baatin daf ko xam ni ko sëñ Sang Jaañ yónnee ma li des ci xaalis bi. Sëñ Sang ni ko ban xaalis? Mu ne ko bi ngeen dajale. Sëñ Sang andi ko. Sëriñ Mbàkke toog ba fajar, ñu war a quitté, fayeguñu hôtel bi. Nee na am benn waay bu ñëw ci guddi gi, sol benn ay pantalon ak bretelle, ñëw daal nuyoog sëñ bi, daal di dem. Nee na ñoom jaaxle nañ, ndax tubaab xamul sëriñ, xamul keneen, bu ñu fay hôtel bi dañuy yóbbu police. Nee na dañu xëy, sëñ bi laaj addition bi, daal di dem fay cash. Ñoom ñëpp dañoo yuuxu. Nga xam ne moom dafa jëloon ay alxuraan bi nga xam ne maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqi, ce qui est auprès de vous est appelé à disparaître, tandis que ce qui est auprès du Seigneur est appelé à rester pérennement. Sëriñ Mbàkke lu ko waaye gën a bëgg dul Sëriñ Tuubaa mu bàyyee la ko. Bi may fi may delloo kàddu gi, dafa mas a am benn mbokk. Li sëñ Mbàkke gënoon a bañ mooy ko suufeel doomu aadama. Boo masaan ñëw ci nit sax di ko suufeel, kii de nangam la wala dañ koo moom wala dara, daf koy jël teral ko. Daf ne nit ki li ma ci ñor mooy doomu aadama, Yàlla daf leen bind ak ginne yi ngir ñu jaamu ko. Ñi nga xam ne locc nañ ci jaamu gi parce que soxla àdduna dab leen, dama leen di féete fa leen soxla àdduna féete di ko faj, ndax ñu mën a mottali seenu jaamu. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni la sunu borom wax. Sëñ Mbàkke nee na bis bu ma noppee dimbali bindee fi jóge fi, ndax c'est ma mission sur terre.
Jëmm ji ñuy waxtaanee yaakaar.